Salaamaaleykum mbokk internet yi Diop Pro TV. Oto boobu ngeen jàkkaar lool muy gendarme yu Tambacounda, ñoom ñoo jàpp ki nga xam ne moo génnoon ko sa rëcc daw, muy Boy Djiné. Ngeen gis gaa yaa ngi noonu di génn ci oto bi, jàpp nañ ko nag depuis Missirah Tambacounda. Gendarme yi ñoo nekk noonu, gis nga moo nekk noonu génn, ngeen jàkkaarloog moom noonu, ñu wër ko, war ko dugal ci biir nag. Muy Boy Djiné Modou Fall, ñu gën ko xam ci Boy Djiné, moo rëccoon. Gis nga mooy wax noonu, ngeen dégg ko muy wax di Boy Djiné, jàpp nañ ko depuis Missirah Tambacounda. Gis nga moto boobu Tmax boobu lañ ko jàppaaleel, mu am ay complice CH 1246, matricule CH 1246. Ak oto boobu ngeen gis noonu, ngeen jàkkaarlool noonu, moom lañ ko jàppaaleel. Waaw, Modou Fall alias Boy Djiné, l'information daal mooy jàppe nañ ko depuis Missirah, les gendarmes de Tambacounda ñoo ko jàpp, dugal nañ ko ci biir logo yi. Li ci am rek de seen télévision en ligne Diop Pro TV dina ci ñëwaat. Gis nga oto bi moo nekk noonu, nga xamante ne bi dafa àndoon ak ay complice, donc ñoom ñëpp boole nañ leen jàppaale dugal ci biir.